Mu wax ci kon tey il n'a pas droit à la parole, wala bu yéen bu ngeen ci ko dee commenter, man du ma commenter, man am naa fulla.
Ouais. D'accord, mais ki nga xamante ni moom mooy Serigne Moustapha Sy Al Amine dafa wax gis-gisam, ñu bari dal ci kawam ba njabootam di def point de presse démb, xëy def ko, def ko barki démb, defaat ko tey, def ko démb, def ko tey, maanaam ñaari fan point de presse, même famille. Mais ça veut dire que kon wax bi metti na leen en fait. Xëy na est-ce que joroon na ñuy egg fii? Ñi mënul ña neex gan ña nga Maroc, boo leen mënul na ngeen bàyyi wax jooju jar na ay saaga ak yeneen i stop.
Comprends pas. Dégguma kenn ku fi saaga kenn, ma ne dégguma ko. Dégg naa ay patriotes yu tontu sëñ Moustapha boobu ci xam-xam, indiwaat fu muy waxee ni kii vulgaire violeur la, muy wax bu rëy boo xam ni man de boo nekkee sama sëriñ wax ko, man dinaa dal sa kaw ni la li nga wax du noonu. Man personnellement, ku nekk nag yaa moom sa bopp, ku nekk yaa am sa ngëm-ngëm. Alors loolu bu weesoo, yàqal nañ ko moom mii. Ci li ma dégg après, lañ ko yàqal, préfet ma nga cay wax. Kon moom jarul muy toog di wax lu jëm ci ay gouvernance su démb ak gouvernance su tey. Bu waxee gouvernance su démb ak gouvernance su tey, man am naa ca sama kàddu. Man dama naan gouvernance su tey bokkul ak gouvernance su démb. Gouvernance su démb, corruption, concussion, achat de conscience la woon, ak commission, marché, surfacturation, partage de privilèges et de prébende. Gouvernance su tey lan la? Jub, jubal, jubanti, éthique, déontologie, morale. Léegi nag, loolu buñ ko defee, am ñu nga xam ni dañu génn def conférence de presse, am nañ ci droit. Man mii damay déglu seen argument ba xam ndax argument yi ñuy def c'est valable ou c'est pas valable. Ku mu convaincre, alhamdulilahi rabbil alamin. Mais bu ñu déplacer affaire bi ci ay mbiru waa Tiwaawan, parce que ku mel na sëñ Habib Sy ma nga Tiwaawan, ku mel na sëñ Mbaye Sy Mansour ma nga Tiwaawan, bokkul ci lii ci dara. Donc bu ñu jël benn affaire boo xam ni dafa concerner un citoyen ak beneen citoyen, kii daan wax loo xam ni waru ko wax ci citoyen mbokku jullitam, nit ña génn ni que lii de jullit ak moroom ma waroo ko taxé. Tey kooku di wax beneen wax, ñooñu jógaat tontu. Loolu fekk nañ ko ci àddina, yàgg na fi. Man li may ñaan mooy ñu apaiser wax yooyu, tànni ko fële, parce que développement Sénégal moo ñu ëppal solo. Dégg naa ni baykat bu mag la, mais c'est extraordinaire, c'est très bien, loolu la ñu bëgg. Kon bu mu ci boole wax moom, waaye dama dégg mu tontuwaat di leeralaat. Yenn leeral yi boo ko leeralaatee, gars yi ñëwaat wax, loolu day jur polémique, te kilifa bul nangu ku polémique. Yow tegul fa ngay tegu, def la ngay def, service sa réew normalement. C'est extrêmement important.
Oui, da nga bon, lan nga jàpp moo ko mën a fay? Parce que ba tey ñee tam
Amul benn problème, y a aucun problème. C'est des paroles de part et d'autre, nekkul lu jafe, nekkul lu kii. Dégg naa ñu ni plainte. Ku bëgg def plainte, defal plainte. Justice mi ngi fi. Bu ko defee justice day woo rek juger, loolu du problème.
D'accord, mais li ma la si bëgg a laaj mooy ñu bëri ñoom nee nañ Ousmane Sonko na wax ak njabootam. Insisté nañ ci loolu, nee nañ Ousmane Sonko na wax ak njabootam.
Benn njabootam lay waxal?
Mooy njabootu Pastef ak xale yu ko bëgg.
Man sama njaboot gi Defal naa.
Influenceurs yi. Pastef yi.
Man sama njaboot a ngi nii toog. Bu fekkee da nga ma saaga, man nga traité ma de vulgaire violeur te amoo ci benn preuve, sama njaboot jóg di la tontu, ñu ni man naa wax ak sama njaboot, nañ seetaan wax ji. Loolu mooy problème bi quoi. Dafa am yoo xam ni boo ci dugalee sa bopp rek, dugal nga sa bopp ci loo ci gaalu kuy dem, doo xam fu muy teere nag. Loolu aussi mooy problème. Dafa am kàddu yoo xam ni tegginuwul, man waruma ko wax. Man asuma koo xam ni da ngay askanale sa bopp di sëriñ nga. Nit ku dul juum nag amul, waaye li gën a bon mooy nga juum di insister ci juum boobu. Aujourd'hui am nañu bare, ils ont une haine viscérale envers Ousmane Sonko, parce que jub, jubal, jubbanti bi am nañu bare daf leen arrangé wul. Am na ñoo xam ni ay milliardaires lañu, waaye du ñu fay impôt. Am na ñu nga xam ne dañu am ay tool yu rëy di bay lu bare, waaye la ñu war a fay employé du ñu leen ko fay.
Bu ko defee fii dafa am SMIC bu nga xam ni ñaa ngay liggéeyloo, am na loo leen war a fay ak boo leen yooyu yëpp dafa am. Donc nañu def attention, lépp lu ñu wax ñu seetaat ko, c'est extrêmement important. Je ne suis pas pour que ñuy wax ay wax yu ñàkk teggin. Je ne suis pas pour que ñële aussi di wax loo xam ni lu ñàkk teggin la, parce que ñun suñu éthique, déontologie ak morale daf ñu de yar ci fukk yi: fulla, fayda, fit, jom, ngor, maandu, dëggu, yaru, jub, doylu. Loolu nag ku ko def, am na yoo xam ne doo ci dugg. Nañu dellu si suñu culture, si suñu valeur. Bu ko defee am na yoo xam ni ñu bàyyi ko complètement. Man loolu laay digal ñi nga xam ne ñooy patriotes yi. C'est même pas la peine ñuy tontu yenn tontu yi. Buñ ci tontonte, parce que tontu yi, yow tey da ngay wax benn kàddu, sa kàddu démb tontu sa kàddu tey. Man du ma ci commenter, damay génne sa kàddu démb, génne sa kàddu tey, daal toog noppi. Nit ñi ay nit lañu. Bu ñu xoolee dinañ xam li xew, mais boo duggee ci yenn détails yi da ngay mujj xaabaabal, te boo xaabaabalee ñu yedd la, fekk mag nga. Loolu bu mu la ci fekk, c'est extrêmement important.
Ña neex gan ña nga Maroc. Ña neex gan ña nga Maroc.
Si moom, man ñi doon sàcc ñoo nekk Maroc, je suis libre.
Ña neex gan ña nga Maroc.
Ñi doon sàcc ñoo nekk Maroc.
Ba mënul da ngay bàyyi, loolu la wax.
Non, man loolu laa wax. Ña mënul ñu nga Maroc, peuple sénégalais bi moo leen fi jëlee, malgré ñi nga xam ni plaidé nañu ba tàyyi pour ñooñu toog fi, wax nañu ba tàyyi ànd ak ñooñu. Peuple sénégalais bi nga xam ne moom moo mature moo jël ñooñu ni leen toogi leen Maroc, ñu faf daw. Jeex na.
Mais ku nekk am nga choix aussi.
Mais bien sûr, loolu laa la wax, c'est la démocratie. Yow boo nekkee sëriñ bu mag, nga ni nañu woteel Macky Sall. Boo nekkee woykat bu mag, nga ni da nga woteel Macky Sall. Boo wotee ko footballeur bu mag, nga ni nañu woteel Macky Sall. Peuple bi ñuy dund li nga xam ni Macky Sall ci boppam moo leen koy teg, jël Macky Sall teg ko fële. Kon bu la neexee continuer wax, waaye peuple moom def na li muy def. Wuyu nañ ko.
Waay, ban message ngay lancé patriotes yi comme ça, voilà.
J'ai dit ces histoires là nañ ko teg fële. Ay affaire tontonte ma la wax naa la ko léegi. Tontu doy na, teg sa waxi démb, teg sa waxi tey rek ni pat.
Waay, kon jarul Ousmane Sonko.
Jarul polémique. Ousmane Sonko yoonam nekkul ci loolu, moom talu ko, yëgu ko sax, ma ngay liggéey réew mi. Ba mu jógee Maroc la dem tey Porokhane. Xam nga kooku amul jotu yenn yi. Dañu waxante dëgg.
Voilà.
Ba pare problème économique yaa ngi tegu ci boppam. Problème social yi tegu ci boppam, problème mu suuf ci fii li fi lëj moo bari. Li fi lëj ci boppam moo bari. Donc yooyu la ñuy lijjanti fi mu ne. Waaw.
Yi fi lëj moo bari te comme ni ngeen koy waxee, jàpp ngeen Ousmane Sonko rek moo ko mën a lijjanti 2029.
2029. Man bu ma doon Ousmane Sonko, te dégguma ko mu wax ci ba léegi. Ni ma ci ñàkkee wax laa ci ñàkkee wax. 2029 ñëwagul. En tout cas képp ku yore parti politique, tey ñu ngi dem 2026, 2027, 2028, war nga def sa liggéeyaat sa base. Ndax échéance day ñëw, te échéance bu ñëwee, bu fekkee ni yow war nga dem, da nga ko war a préparer. Qui sera candidat en 2029? Ah, loolu yëpp warut a indi problème. Warut a indi benn problème. Waxtaan la war doon. Bu ko defee ñu trouver un consensus mu jeex. Waaye ñun li may fàttali rek mooy li taxoon ñu tabb Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy Ousmane Sonko ci boppam, affaire Mame Mbaye Niang bi la ñu ko fexe ba kale ka demul, mu désigné Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon tey bu ñu waree dem 2029, Bassirou Diakhar Faye boobu ci ñun la bokk. Woo yaay, bu ma doon moom, fa ma bokk laay bokk, lu may ñaan fa laa koy ñaan, lu may lijjanti fa laa koy lijjanti, lu may wax fa laa koy waxee, parce que Ousmane Sonko, il ne se fait pas de fixation sur ay 2029, 2030, 2035. Ousmane Sonko, il se fait une fixation si li war a développer réew mi. Tey Bassirou bu ñaanoon 2029, fekkee 2029 ngeen di wax ba ñu ni que d'accord nañu, Pastef yëpp d'accord, Ousmane Sonko d'accord, mais dañuy ànd ak moom fal ko. Mais loolu bu ko ñaanoon wala mu waxtaanee ko ba mu am, dañuy dem. Ousmane Sonko en tant que premier ministre, mais day liggéey convenablement. Loolu warut a indi problème, te loolu Bassirou ci boppam laa koy wax.
Da ngay waxtaan ak say ñoñ. Mais say ñoñ laa wax, waxuma nos ennemis d'hier. Dañ lay tardeel donc. Waaw, ki nga xam ne am na ngoru désigné la ni la yow laa bëgg nga nekk candidat te dégluwu ci kenn, kooku boo ko dégloo, waxtaan ak moom, loo bëgg mën nga ko am ci moom te du ngeen génn nekk.
C'est pas trop tard nga yaakaar?
Non, yooyu yëpp c'est pas trop tard. Aujourd'hui, c'est le Sénégal, comme ni ko sëñ Habib Sy waxee, qui commande que Bassirou ak Ousmane nekk benn. Loolu Sénégal moo ko commandé, moo ko laaj, moo ko bëgg. Loolu il faut ñoom ñu xam ni Sénégal moo nekk seen kaw ñoom ñaar ñëpp. Bu ko defee, loolu mooy tax objectif ya ñu fixé ñu atteindre que. Te heureusement que aujourd'hui amul benn conflit latent bu ma fi gis bu influencer sur le travail gouvernemental, heureusement.
Waay, mais xëy na fi ñu toll mën nañ fa waxee, mais bu ñu nee ba cappaandaw ba nag, ñaanuñu Yàlla féew la am, mais ku ci nekk yaa ngay waajal, parce que Ousmane Sonko également, le 7 ak le 6 dafay dem Guinguinéo, tournée politique bi da koy démarrer foofu. Le 6, le 7 ak le 8 Guinguinéo la, le 6 ñoom Abass Fall ñu ngi woote 6S. Donc loolu yëpp ay avec carte yi yéen a ngi koy waaj a génnee.
Loolu mooy parti bi dafa war a dox.
Pour jaay ko.
Loolu mooy parti buy dox. Mimi Touré di mi ngi dem Kaolack woote. C'est la démocratie.
Kon fan la ànd di amee?
Non, dama ni c'est la démocratie. Xam nga ànd bi.
Je parle politiquement en fait.
Non, attends, ànd bi c'est pas exigé, dama ni c'est un souhait. Aujourd'hui Bassirou bu dellu see ci famille politique am, kenn du ko tëjal bunt. Loolu laa wax. Te loolu laa souhaité. Man loolu laay ñaan sama borom man. Am naa ci droit. Léegi nag loolu terewul lay am, sama borom dogal ka dama koy nangu ba pare tirer les conséquences de ça. Loolu koy lu leer naññ la.
Loolu lu leen laaj la. Xam nga nag, j'allais pas dire malheureusement, mais Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, man jàpp naa ni fii ba élection législative yi di ñëw, nit ñi di wax seen, j'allais pas dire dualité wala et cetera, mais en tout cas nit di tudd Diomaye, tudd Sonko, fan la ñu jëm politiquement, seen avenir du gaaw a arrêté, d'autant plus que ku nekk yaa ngay wéyal sa bopp si politiquement.
Nit ñi ñooy wax rek. Waaye man de toujours ma gis Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko ànd di ree, di doxantu, di jëggu ngénte, di liggéey en même temps, kii di jox instruction, kii di def. Nit ñi nag ñoom du ñu bàyyi weer ci benn fan. Politique bokkul ak dara gouvernance. Li ñu leen wax mooy ñu liggéey réew mi, te ñu ngi koy liggéey. Man bu ma doon alarmé wu mooy ñu dem ba ñoom ñaar ñu séparé wu. Mais tant que ñu ngi ànd di liggéey réew mi, la ñu diggoon askan wi ñu ngi koy def. Maintenant politiquement mën nañu dem ba si ak ñu retrouvé wu. Mën nañu dem ba si ak divergence d'opinion politique boobu, ñu lever ko. Te ñun loolu la ñu bëgg, quelles que soient les circonstances. Xam nga mën nga dugg ci yoon wii, di dem ba mu wóor la ni yoon wii am na lu ko baare, du dem, nga dellu si duggaat ci yoon bu baax. Loolu yëpp am na fi. Donc.
Loolu yëpp am na fi.
Dinaa ngi
Mi ngi noonu, Ousmane Sonko jógee fi nga xamante ni moom mooy Maroc, waaye nag ba mu jógee fi nga xamante ni mooy Maroc, image bi nga xamante ni en tout cas ci membre bureau.